Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbokk yi, ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi nekk ci Daaru Marnaan, ci wetu garage bu njëkk bi. Ndaje mu am solo, Touba ca Kanam ci njiital Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Falilou mi nga xam ne mooy responsable moral bu Touba ca Kanam, ànd ak Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibou, président Serigne Abdoul Fattah Gueye ak mbooleem kilifay Touba ca Kanam. Ngir lan? Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Dafa jokkoo ak Serigne Abibou Mbacké, xamal ko ne ndox mi kat yitteem la te xaw na ci ak jaaxle tuuti. Mu bëggoon nag Touba ca Kanam ànd ak Maawu Rahmati jàppale leen ci ndox mi. Looloo waral ndaje bi. Serigne Abibou woowaa Maawu Rahmati, woowaa Reteet, woowaa OFOR, ñu daje ci kër Serigne Touba gi ngir lan? Waxtaan ci yan anam la leen Touba ca Kanam di jàppale ñoom ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi ba li sëriñ bi bëgg mu am ko. Moo tax Sëriñ Abibou di tàllal loxo ñëpp nag, xam ne ndox mi ñëpp ci war a jàpp. Mbokk yi, ndaje moomu nag lañ fas yéene ànd ak yéen, gaaral leen liggéey bu am solo bi nga xam ne Touba ca Kanam liggéey na ko ci ndox mi. Ndaka ñekk daf cee nekkoon. Xanaa kay sëriñ bi dafa bëgg ñu gën cee jàpp rek. Te it bi ndigal liy ñëw, dafa fekk Touba ca Kanam nosoon ab jataay ci mbooleem ñi sekk ndox mi ba am lu am solo lu ñu fa tënk. Waaye dañuy fas yéene ànd ak Maawu Rahmati ak waa OFOR ak képp koo xam ne nii dara nga ci ndox mi ak bokki taalibe it nag ñoom it, ndax kat ndox mi moom ñëpp ci war a jàpp nag, rawatina nag ñi koy jëfandikoo. Kon ñu ànd ak yéen rek ci kër Serigne Touba gi, ndaje mu am solo mi nga xam ne dafay amoon ci Touba ca Kanam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo sekk ndox mi.
Touba ci Kanam doon jumtukaayu Sëñ Touba boo xam ne moom liggéeyal Sëñ Touba rek ko tax a jug ci dëkk bi ci wet yëpp nag. Waaye wetu ndox mi it doon wet goo xam ne gu ko itteel la, gu Touba ci Kanam yàgg dox la. Cheikh Mamadou Mountakha it am yaakaar lool ci kuréelu Touba ci Kanam, te wax ko ba tàyyi, fisal ko. Waaye rawatina ndox mi itam ñu am ci yéene lool, am ci yaakaar lool, ci jàpp ne jafe-jafe yi ci nekk, su ko Touba ci Kanam àndee ñi ngi ko dénk, li mu ci bëgg dana ko ci am. Moo tax mu jox ndigal Touba ci Kanam. Jataay bi li ko sabab mooy bëgg a waxtaane nag ndigal loolu sëñ bi jox, nan lañ koy ànde, sof ko ci ànd yañ àndoon, te teg ko ci yoon woo xam ne lañ ci bëgg nun ñëpp dañ ko ci mën a bokk am, la ci sëñ bëgg mu am ko ci. La ci lépp luy yàq ab ànd ñu xam ko te moytu ko ci, lépp luy def ab ànd ñu xam ko te indi ko ci, mooy tax ànd gi mën a wér. Ndox mi jafe-jafe bi bari na lool, yàgg na lool, diis na lool. Waaye luñ mënta, jafe-jafe bu amul solution ci àddina amut, luñ mënta lijjanti amut. Waaye lu mu mën a doon nag, balees ko lijjanti, ñoo ko bëgg a lijjanti dañ toog waxtaane ko. Yaakaar naa ñu ci bare bari xamante nañ, yàgg nañoo gisante di waxtaan ci ndox mi, di ci jëm. Waaye jataayu tey bii nag dafa bokkut ak jataay yooya, ndax jataay bi moom day ndigal loo xam ne dafa jóge ci sëñ bi ñëw ne ànd leen ko, rawatina nag fii ak màggal gi, te bëgg na bu àggee ci màggal gi mu feeñ ci ne boole gi mu boole maaw ak boole gi ak Touba ci Kanam feeñ na ci màggal gi.
Bi ñuy waaj a tabaski, forage yu bari panne na, manqué ndox bu méttee métti am. Ci la Touba ca Kanam na xalaatee ne dëgg dëgg ginnaaw interpellation yi bari na, mënee su cee selenglu, kon faaw ñu jëm cee def yi pexe. Ci la ñu sàkkoo ci Maawu Rahmati ak OFOR ñu am ay daje daje yoo xam ne dañuy waxtaan, xool ba xam nan la ci Touba ca Kanam mën a dugale loxoom. Yàlla dogal na nag ñoom it ci seen collaboration ak ànd bu rafet ñu wuy si Touba ca Kanam, ñu bokk toog waxtaan. Bi ñu waxtaanee, ñoom ñu génnee yi nga xam ne xëy na bu ci Touba ca Kanam jàppoon fekk si ñoom it la ñuy def mën naa tax saafara am. Yooyee nag bokk na ca lu jëm ci grue, camion grue bi nga xam ne moo yor wàllu maintenance. Ndax camion grue bi fi nekk, wax nañ ne dafa yàgg, dafa màggat, te li muy panne dafa bari, te léeg-léeg bu forage panne moom rek moo mën a taxaw dépanner ko, génnee pompe, changer élément de colonne ak yeneen yi nga xam ne moo aju ci wàllu technique. Bu ñaareel ba ñu ne bëgg buñ mënoon a fexe ba am ay élément de colonne. Élément de colonne mooy tuyau yu weñ yooyu nga xam ne mooy dugg ci biir forage bi, te xam ngeen ne Touba ndoxum xorom la, weñ yooyu lu koy màggat xumaatal dafa yomb, te bu màggatee ba xumaat ba bënn day tax forage bi doole ji mu waroon a am du ko am, ndax bu pompé ndox mi bu demee ba yéeg lu ci bari day jaar ci bën bën yooyu tuurwaat. Loolu tamit jafe-jafe la. Beneen bi ñettal bi ci topp mi ngi jëm ci wàllu matériel électrique, ndax xam ngeen ne armoire électrique yi ay appareil ñoo cay nekk, te appareil yooyu léeg-léeg dañuy am jafe-jafe, te loolu day tax pompe bi di gaaw a lakk wala mu bañ a dox normal. Bi ci toppaat mooy câble yi war a dugg ci biir. Beneen bi ci mujj nag mooy lu jëm ci wàllu pompe forage, ay jafe-jafe la. Ci biir loolu tàmbali nañ di wut ay fournisseur, xool fournisseurs yi ñu fi amoon, wutiwaat ay fournisseurs yu bees, dem fi Ndakaaru, contact bitim réew di dajale. Ba fi mu ne nii normalement tey jii wala suba lañ waroon a def synthèse mbooleem loolu nga xam ne war nañ koo jënd ci ay bagage, laaj ko ci ay fournisseur bañ jox ñu ay prix ba nga xam ne kale nañ ko, ngir bu ko defee bu ñu waxtaanee ba tënk nag léegi ci Bu ñu jëndee matériel ba noppi, wan doxalin la ñuy am? Bu ko defee nag ñu doog commandé matériel bi mu ñëw. Boobaay léegi ña ngi ciy dox, def nañ ci nangami réunion, ba réunion bi ci mujj bi ñu toogee di ci waxtaan te mooy bërki démb, ci la Sëriñ Abibu wootee ne Sëñ Muntaxa woo na ko, jox ko ndigal, jox ndigal Touba ca Kanam ci ñu ànd ak Maawu Rahmati ak OFOR jàppale leen ci ndox mi ba jafe-jafe yi mën a wàññeeku. Kon daal xëy na bu ñuy tënk jéego yi nga xam ne Touba ca Kanam jot na koo jot dox, lii la. Xëy na nag jataayub tey bii mooy li ci suñ kanam, nan la ñuy def ba ànd boobu ñu wéyal ko, dëgëral ko ba nga xam ne liñ ci bëgg danañ ko ci mën a am. Ndax réeru yu sew yi nga xam ne moo aju ci wàllu ndox mi yépp, li ko sabab bokk na ci li ëpp ci li ko sabab mooy ñi ko séq ñaare li ñuy toog daa bariwut, wala li ñuy waxtaan, wala dañoo déggantewut. Bokk na ci li ëpp ci li ko sabab tamit mooy manque de communication bi nga xam ne am na ci diggante acteurs yi yor wàllu ndox mi ak population bi nga xam ne ñoo koy dund. Xëy na bu fekkee ñi ngi waxtaan, di waxtaan ak nit ñi, ñuy xam fi situation bi toll, ñu boole doole yi di ko ci def, résultat mën naa am.
Ñu sawar fee ñëw lool, ndaxte Touba ca Kanam yàgg nañoo jàppale ci liggéey bi. Sëñ Pata Gueye wax na ko, jël nañu ay pompe yoo am na 3 at yoo xam ne amu na ay jafe-jafe ci pompe yu métti, ah bu ñooñu ci jàppale woon. Au delà mooy extension yi nga xëy ñu ko def ci quartier yi, lim na ko lu mat 40 nangam quartier ak yeneen ak yeneen. Ak volet bi mu wax fii muy lu am solo aussi mooy réparation fuite yi, mooy ci réparation fuite yoo xam ne cité na cas yi nga xam ne mu ne at mi yooyu ñoo ci gën a am jafe-jafe, yooyu ñoom lañu jàppee ci seen matériel ak seen personnel. Loolu di aussi li ñuy rafetlu. Ñun waa Maawu Rahmati, li ñuy liggéey mooy li ñu amakus néew. Ñun suñ principale ressource li ñu am mooy branchement yi nga xam ne ku bëgg branchement da ngay joxe 5000 yoo xam ne nga dem versé ko ca banque ba, bool ko photocopie carte d'identité, ñëw ñu defal la branchement. Loolu la ñuy def ñun, li ñuy jël ak jaayante yi nga xam ne taalibe ñu koy def, kilifa yaa ngi koy def, ci la ñuy liggéey ak ay matériel bi ñu soxla. Moom mii lu mu soxla day ñëw bind ko, ñu yebal ko ci fournisseur. Mais loolu lépp ñun ñu ngi koy supporté au niveau de Maawu Rahmati. Yàlla dogal na demaguñ fi ba ñu soxla matériel boo xam ne ñun ci li ñu waral mënuñu ko am nag yu cher trop, ndax joint jibo yi dafa joo xam ne ay 60 000 francs la jar yi jar. Mais yooyu yëpp ñu ngi, Yàlla ngi ñuy dimbali, ñu ngi koy assuré. Bi ñu demee nag yi am fi mu ne, difficulté yi mu ngi yi ëpp ci bi am fi mu ne ba mu gën a ñëw mooy problème grue bi. Grue bi nga xam ne mooy machine bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee, moom moo dem ba màggat ba bu ñu dañ ko détaillé, nga xam ne ñu di ko réparé yoo xam ne bu mën naa ñëw ñu fay ci 400 000, bu ñëwaat ëllëg ñu fay 300 000, ëllëg ñu fay 500 000, bu ñëwaatee sax mën naa bañ am 2 fan taxaw. Loolu tax moo tax ñu fekkante bi forage yi xaw fee fekkante ba xaw a bari, xëy na moo indi ñàkk ndox gu tar gi période Tabaski bi. Xëy na mooy suñ principale difficulté. Même personnel bi sax amut fii, unité bi fii dafa dem ba amatul personnel. Dem nañ ba moom mi dong des fa. Il faut mu am lu mat quatre ba cinq ba six personnes yoo xam ne ñoom ñoo koy war a jàppale, ndaxte matériel bi dafa dëgër, dafay kii. Mais bi ñu ko defee li muy bi état bi diggoon nañu ne dañ ko renforcer, dañ ko renforcer ci personnel, dañ ko renforcer ci équipement. Loolu lépp noo ngi ñox ñox yi di ko defar. Léegi nag grue bi daal mooy principal problème bi ak yéen ci yokk, moo tax nag ñu fekkante fi fan yi ba lii ñàkk ndox bi tar fan yi.
Ba ñu créé OFOR, ñu ne code OFOR lépp loo xamante ne nii muy patrimoine hydraulique rural ci Sénégal jébbal nañ la ko. Buñ ko jébbalee, looloo waral Touba dugg ci, nga xamante ne ni unité de maintenance bi moom tamit aussi day duggaale ci li nga xamante ne mooy patrimoine OFOR, muy ci wàllum forage yi. Waaye foofu it aussi am na sew-sew bu ci nekk, peut-être du ma ci xuus bu baax, waaye looloo waral ci unité de maintenance boobu noonu, ginnaaw ba mu fi amee njiit, parce que foofu dafay jar leeral, njiitu unité de maintenance bi Omar Dem la, moom moo nekk njiit li unité de maintenance ba pare tamit nekkaale njiitu division hydraulique régionale bu Diourbel. Man li ma fi indi moom mooy jouer rôle transition entre Maawu Rahmati wala boog autorité locale yi ne fii nii ak OFOR, ba nga xamante ne bu ñu amee jafe-jafe ci wàllum li nga xamante ne mooy jumtukaay yooyu wala boog patrimoine bi, ñu mën cee wut ay saafara nu mu gën a gaawee. Wala boog bu fekkee dañoo war a defal forage ci ab bërëb, ma motiver ko kat wax ne kat bërëb bii war nañ fi def forage parce que nangam ak nangam a tax. Bu fekkee dañ fa war a def ay extension ñu def noonu, bu fekkee dañ fa war a def réservoir noonu, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ay jumtukaay yu ñu war a def ci. Waaye léeg-léeg mu am ay rëq-rëq. Rëq-rëq yi mooy comme wax nañ ko léegi nii, rëq-rëq yi bari na, benn rek la ñuy mën a lim wala ñaar, muy manque de moyens ou bien manque de logistique bi ñu wax léegi nii, muy jumtukaay yi nga tax yu war a mën a dem liggéey ci. Parce que man tey jii fi mu ne nii bañ ma fi indi fii, Jumtukaay yooyu noonu am na yuñ ma ci jox yoo xamante ne mi ngi fi, benn muy oto peut-être ak ay bureau locaux, mooy espace bu ñu war a mën a liggéey. Bien entendu tamit aussi fexe ba tamit collaborer ak équipe bi nga xam ne ñoom laa fi, parce que waruñu xëccoo. Jafe-jafe ndoxum Touba yàgg naa ko wax, nekkul lenn képp koo xamante ne lenn rek loo xam ne dañ ciy duut baaraam rek ne lii kese la, ay problème yu daje la. Ba bokk na ci benn bu njëkk bi fi gën a tuuti lay commencer, mooy façon ba ñuy branché wala façon ba ñuy liggéeyee extension yi. Beneen bi aussi mooy ci forage yi. Forage yi la jafe-jafe yi ëpp yuñ fay am. Bu njëkk bi, comme ni ko sëñ bi Moustapha Dieng waxee, mooy grue bi. Grue boobu bu paanee wala boog bu amee jafe-jafe moo waral bu paan amee ci forage muy war a jël temps. Lu tax? Parce que balaa ngay dem di intervenir foog nga réparer sa grue ba léegi ba pare. Léegi nii rek mécanicien mi ngi may envoyé message, grue ba dafa paanal, boo xamante ne tey jii fi mu ne nii loolu moo ñu indi jafe-jafe. Bu baisse de débit amee ci forage, balaa nga fay dem di def intervention, baisse de débit bi gën a yokk. Baisse de débit moom mooy turu en général, du loolu képp, en général mooy turu yi nga xamante ne ni am na ci élément de colonne yi, ou bien en tout cas élément de colonne day am ay bën-bën, parce que lu waral loolu noonu xorom bi moo koy lekk. Su ko lekkee day dem ba nga xamante ne lu mu pompé day jàllaat ci suuf, ba tax na loolu la bu doon génnee 100 mètre cube ci waxtu dana ko wàññee ko daanaka sax du mat sax 50 mètre cube ci waxtu. Loolu mooy tax ba yenn gox-goxaat yi pour ndox ma yegg fa problème la. Leneen li nga xamante ne tamit aussi wax nañ ko sànq muy manque de moyen bi, loolu c'est global. Beneen ba ca tegu muy équipement d'exor yi. Équipement d'exor yi dama ko globaliser, mooy élément de colonne, mooy pompe, mooy câble, mooy lépp loo xamante ni day jëm ci biir forage. Ci gàttal danañ ko soxla, wala boog en tout cas tey jii fi mu ne nii donte danañ ko soxla, état bi aussi mi ngi ciy def ay jéego jaarale ko ci OFOR. Chaque année dina am benn budget spécial bu ñu alloué Touba boo xamante ne ci loolu la jëm, mu jaar ci loxo yu leer yoo xam ne sax jaar sama loxo. Ñun dañuy ñëw ñu ne ñu kat moo ngi nii, bu ñëwee fépp ñu koy def fu ne dañ koy leeral ne fii ak fii ak fii lañ ko def. Ndoxum Touba dëgg la naam am nay jafe-jafe, waaye aussi bu ñu waxtaanee ba wut ay solution teg ko, wax dëgg yàlla yaakaar naa jafe-jafe yu baree bare war naa mën a wàññeeku, wala wa ilaa boog war nañ mën a am ay pexe yoo xam ne fii ci biir jafe-jafe yooyu noonu dana daj wala boog dana wàññeeku.
Gis luy yàqu nga wax ko dara nekku ci, tawfeex la ci ku bëgg a defar. Loolu la ñu sëñ bi sant. Na ngeen leen reeteet, na ngeen leen jéebaani ñi yàq ndox mi, fu ngeen dem na ngeen yóbbu sama tur. Loolu sëñ bee ñu ko sant. Bañ ko dalee ba wax ba léegi ci 2 at wala 3 at mat na ko. Touba ca Kanam moo yor mooy financement yi, ñii ñoo yor technique bi ak wàllu maintenance bi ak distribution bi. Ñun ñii ñooy taxaw barab sàngam amut ndox, barab sàngam amut ndox, nangam yàqu na, nangam dem leen defari ko. Ndax ñun ñii amuñ sañ-sañu beddi maa wa rahmati, ndax ndigalul sëñ bi la. OFOR état ko fi teg 38 forage ku ko def ci dëkk bëgg nga dëkk ba am ndox. Léegi ndoxum Touba jafe-jafe yi ci nekk no wan yi dañ ne dañ koy tëj, ñun ñoo ko wax te dañ ko gis. Luñ teg suñu bët la barki dem boo njaay matugul 15 fan. Mourtala Gaye mi ànd nag sëñ Moussa Diagne mii tijji wan boo xam ne ma ngi ca Madiyana, ba mu ko tijjee Madiyana ya ci nekkoon ñëpp dañoo am ndox. Waaye ñu xam ne ndoxum Touba mii demut ci réseau bi. La ko tee dem ci réseau bi nag ay wan yu tëju ci la bokk, ay wan yu grippé ci la bokk, xumaag kal ndox mi ba dootu dem, ay maanaa fo surtout dooyu ñàkk duy ndox ba mën koo puus ci la bokk. Loolu li may xamadi xamadi ndox xam naa ne pompe buy rouler 24 heures sur 24 booloog di pompe di xëcc di sànni mënut a yàgg. Loolu ñu xam ko, il faut ñu xam ne fo actuellement may wax ak yow nii recensé woon nañ fan yii ci ginnaaw 70 quartier yoo xam ne ay nit a fa dëkk woote ne Touba manqué nañ ndox. Am na luñ ci def ñoom ñii xam nañ ne mi ngi wàññeeku, ndax ñun nekkuñ fi rek di xaste ak di ŋàññi ak di wax. Lépp luñ xam lu baax dañ koy wax, lépp luñ gis mu ñu defar ko. Ñoom ñii buñ collaboré ak ñun, buñ defaree dara ñu taxaw ne leen defar nañ ko, waaye bu fenn paanee daañ taxaw ne leen fenn paane dem leen defar ko. Loolu mooy suñ objectif, ndax sëñ benn ko sant. OFOR mii il faut mu seetaat ab liggéey, mel na Mbamba Sarr mënut ne ci dëkk bi di ko seere. Il faut mu am équipe ba ñu bëgguñ mu jóge fi de wala leneen, xeexuñ ko xasuñ ko, waaye na am équipe bu mu àndal. Touba capital la, capital boo xam ne mooy nekk deuxième ville du Sénégal. Ci yoon ay commune, ay commune d'arrondissement lañ ko waroon a def. Kenn nit mënu koo seere, rawatina màggal bu ñëwee. Ñun ñii may wax ak yow, kenn ku ci nekk boo taxawoon sa buntu kër fii màggal nga 1 mètre mënoo koo dox ndax am nit ñu boole. Kon nag buñu nee Bamba Sarr mi moo fi nekk OFOR di ko gérer mel na moom mënut a nekk. Pablo bay nekk Maawu Rahmati mënut a gérer Maawu Rahmati mel na moom. Faw équipe yi fi ne ñu dooleel leen, jox leen ay moyens, ñu ànd ak ñoom ci terrain bi liggéey.
Ñun suñu bopp mooy metti, ñuy faj ay tànk. Forage yi Touba, il faut que ñu wax lan mooy problème mu forage yi Touba. Forage yi Touba, ndox mi génn ci forage yi ak la fa nekkoon moo nekkatul benn. Il faut que ñu wax, ndax ba daaw bi ñuy gas forage yi, wax naa leen ni Touba kenn waratu fee gas forage. Boo calculé forage yi Touba yi ñu fi gas, forage bi ci gën a néew, ndax forage yi Touba SONES rek la ñu tollool ay forage. Forage yu mag la, ay diamètre yu 16 pouces la ak 13 3 8, crépine 8 pouces la wala 6 pouces. Mais forage yi Touba, réhabilitation forage yi Touba moo tax forage yi Touba amatul ndox, ndax xorom bi fi nekk. Crépine yi nekk ci biir ay 30 mètres la, 20 mètres la. Lii bënn tuyau yi nekk ci pompe bi muy baisse de débit, est-ce que nekkul fa ndox may taaju continuer? État liggéeyul Touba pour Touba mën a am situation ndoxu Touba réglé gul bu fekkee ci condition yi lañ ko teg. Touba nit waratu fi gas forage. Man def naa fi au moins quatre forages yooyu maa ko gasal suma bopp. Ndoxu Touba li fi nekk booba, ñun suñu calcul dañu calculé noonu ni Touba 5 millions de personnes yeewul Touba. Te man gëm naa ni 10 forages yu normal yu ñu teg si yoon mën naa yor Touba. Sàkkantuma ak Touba yor 38 forages, ñuy wax problème mu ndox, mënumaa d'accord si loolu. Il faut que ñu xool li ñuy wax lu mu doon ak fan lañu ko teg. État rek solution Touba, état réglé gu ko, te état du ko réglé. Ñun waa Touba ñoo koy réglé. Damay wax ni Kaolack, Touba ëpp ko juróomi yoon wala juróom benn. Juróom benni forage nekk Touba, te Kaolack day am gàmmu. Musu leen a dégg ñu ni waa Kaolack nga mars ndax am nañu, kenn mus na ko dégg. Juróom benni forage fa nekk, juróom ñaar lañ fa gas, benn bi dañ koo tëj. Ñu ni Touba am na 38 forage te ñoo bokk même nappe bi ñuy produire ñoom ñaar. Maastrichtien bi ñuy gas Touba, li fi nekk ci ndox bu fekkee tegu na ci yoon, ndax bi muy def loolu di def test, ndax looy wax lu nekk da nga siy teg sa loxo muy luy dëgg. Bi ñuy xool ndax Touba am na ndox bu neex si jamono Cheikh Amadou Lamine Bara, Tindoo di la ñu dem, ma def fa benn forage muy diamètre bu ndaw 10 pouces trois quarts, am fa 70 mètres cube heure. Alaaji Ma Njaay jonga laaj ñu ndax lii est-ce que mën nañ ko gën a, man leen nañu dem 28 kilomètres, ñu dem Daaru Salaam Daaru forage ba ma fa def mën naa faa génne 400 mètres cube par heure. Rapport forage baa ngi nii ak man. Léegi forage yi bu ñu ko gasee Touba dafa bëri xorom ak filior, ay crépine Johnson moo ci nekk ci biir, ñu def gravier ci gannaaw. Bu ñu demee ba yegg 200 mètres, 250, pression ndoxu maastrichtien bi moom moo yéeg ñëw yéeg ci chambre de pompage bi, ndax lay bënn tuyau pompe bi, pompe bi day xëcc rek, mais fa ndox ma taaju ci biir, lii génn di bënn lii nekk ci biti, fa mu taaju pendant 20 ans, 40 ans, est-ce que warul mën a bënn? Léegi crépine bu fekkee 20 mètres la wala 30 mètres, mën naa suulu 10 mètres, la mu doon produire 200 mètres cubes, ay 50 mètres cubes la lay jox. Ñu yaakaar ni ci pompe bi la, fekk ci forage bi la. Il faut que ñu réhabiliter forage Touba. Réhabilitation forage yi mooy hydraulique mënuñu ko def ndax amuñu moyen, amuñu matériel bu ko def. Daaw bi ñu koy def waxoon naa mu door ne ko bu ñu def ndax benn forage su 95 millions, man que nañu jël ñaari forage, mu ne am ko ñu réhabiliter au moins 20 forage, ndoxum Touba duutuñu am problème mu ndoxu Touba. Touba bu fekkoon lépp tegu na ci yoon, ñu am 20 forage yi dox, nit duutul jàmb. Tuyau yi toj la ñuy wax, mais actuellement tuyau yi li ko forage yi di jox doyul, ndax forage yi li muy joxe lañ sa waroon a def. Ndax SONES kii mu ngi wax sànq ni diggante Pout ak Jandeer am na 15 forage, lu mat 57 forage. Ak forage bu SONES def Sénégal xam naa forage yi ñu def Jandeer ci sumay rapport la ñu jëlee, def naa fa trois forages, Saale Ngoo ma ko doon contrôler. Kon li may wax xam naa ko. Forage bi ëpp ndox ci département Louga maa ko gas biir Louga, maa ko gasal SONES. Mais tey li ñu calculé noonu si jamono yi sëñ Cheikh Aliou nekkoon, dañ doon calculer nañu def 11 forage, kër Serigne Touba gu nekk gas benn forage, seex yi ñu def leen. Bu ñu amee forage bu nekk 300 mètres cubes par heure, combien de mètres cubes lay doon par heure benn waxtu bu nekk? Loolu Touba mënuñu koo naan. Mais il faut que ñu xalaat ni forage yi ñuy gas bu màggal day jot ci, comme ni ko sëñ bi waxee, état daal di dajale, ñu jël xaalis daal di ñëw gas, loolu réglé wul problème mu Touba. Il faut que ñu xool ni forage yi Touba ndox bi muy génne moo doyul. Bu ñuy jëndi pompe ba déwén tamit, at mu jot dañuy gën a am problème, at mu jot dañuy gën a am problème. Am na ku ma envoyé benn audio barke démb. Boo demee Geloor, tool Serigne Saliou ba fa nekk, espagnol ya fa nekk, demoon nañ ba seen forage yoo xam ne kat yi dañ ko abandonné woon ni dañuy gas yeneen forage ba d'accord ak entreprise bi ñu ko def. Bi ma ñëwee ut caméra, ndax forage yi il faut ñu def leen, il faut que ñu jël caméra dugal ko ci biir, xool ndax amul tiwoy daanu ci biir, ndax crépine suuluwul wala dee. Bu ñu defee loolu ba pare, am na ay brosse yoo xamante ni ndax oto boo yor doo ko vider, doo changer filtre à huile, doo changer filtre à gasoil, bu huile bi dee bu yàggee sa oto coulé. Loolu mooy problème mu L'essentiel Touba, forage yi ñoo génnewul ndox mi doy pour mu jox nit ñi. Il faut que ñu wax te loola état pour mu def ko, il faut nga calculer benn forage bu nekk boo ko bëggoon réhabiliter, lu mu dee dee di fay 6 millions, mais jar na ko. Boo naree def quatre forages bu nekk cent et quelques millions, wala nga def tant de millions, nga def au moins 40 forages yoo xamante ni mën nga ko réhabiliter, foo amoon 200 mètres cubes di nga sa am 180 mètres cubes. Mais 38 forages ci biir Touba, ñu ni Touba day manqué ndox, nit ku xam forage laa wax de, xel mënu koo nangu. Bu dee dëgg, xel mënu koo nangu. Bu màggal jotee nag dinañu jël budget, jël seeni oto, jël lépp, mais hydraulique si boppam mënul def réhabilitation forage. Xamuñu ko ndax amuñu moyen. Mën nañoo relever pompe, changer pompe. Ñoom bu ñuy airlift si biir chambre de pompage bi rek la ñu yem, mais réhabilitation da ngay dem fa ndox may génnee, ndax forage bi bu defee ni mooy chambre de pompage bi, mun na nekk PVC, mais tube yi nekk ci biir ay tuyau Johnson la, suuf du ko lekk, mais gravier la ñu dugal comme ceeb lay nekk ci biir. Bu ndox mi di daw mooy tey suuf si ba suuf si du ñëw. Xomaag xomaag yi bënn tuyau bi mën naa nekk fii di suul li nekk fii. Bu ko suulee, bu fekkee 20 mètres la woon, nga mu suulu 10 mètres, li nga doon am à 20 mètres duutoo ko am. Loolu mooy déficitu problème mu ndoxu Touba. Loolu mooy problème te état wu Sénégal du ñu def loolu. SONES mosu leen a dégg seen forage am problème, mais forage seen bopp il faut que ñu réhabilité. Bu ñu gasati forage Touba, bu ñu jëlee état naree jël xaalis di ko joxe pour ñu gas forage, nañ leen wax nañ ko réhabilité. Tey jii bu ñu xooloon quartier yi nga xam ne ñoo gën a néew ndox ci Touba, ñu xool quartier bu ci nekk ñu réhabilité fa trois forages, wóor na Yàlla ni màggal ak Touba du ñu am problème ndox. Mais problème mu Touba, il faut que ñu xool ni lii ñu bëgg a def, bu màggal jotee ñu jël xaalis jox ñii ñu jënd pompe, jënd du régler si bay bu ñu jënd 1000 pompe, pompe forage bu nekk muy 38 forage yëpp, bu ñu jëndoon ay pompe def leen si tamit, te forage nab bi la muy produire joxu ko tamit, problème rek la ñuy amaat. Il faut que ñu xool, peut-être màggal gi jàmpana, peut-être li fi des matul 2 mois, bu ñu mënoon a fexe au moins ba am budget boo xamante ne bii dinañu mën a réhabiliter au moins 10 forages, man wóor na ma ni màggalu Touba du ñu am problème.
Yéen nuyu turu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, te ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Woote bi ñoo daje bi ñoo ko woote woon tey jii ngir ñu daje ak yéen pour waxtaanee ndigal loo xam ne daa si suñu kaw. Sëñ bi damaa woo ne ma dafa am ak jaaxle lool ci liggéey bi, ndax ndox mi da ko jaaxal lool daal, ndoxum Tuubaa. Mu xam ne Touba ci kanam kat jumtukaay Sëriñ Tuubaa la, mu bëgg ñu jàppale ko liggéey bi, jàppale ko ci ndox mi pour ma sëñ Moussa Dieng. Dégg mooy Sëriñ Mountakha di ko laaj ndigal wala laaju moo dara, moo ma téléphone wax ma li ma wax ne man ma nañ ma ko yoral, ni ma jàppale, nañ ma jàpp ci ndox mi, jàpp ci Moussa Dieng, naa ko mu ñëw ngeen waxtaan ci baax a baax, yow loo ci xalaat nga wax ko, ñu ànd ci liggéey boobu. Loolu mooy saw moo bi mais boote na ma ne sëñ Moussa na nga ñëw, waaye sëñ Bamba Sarr na nga ñëw, Abdou Fara mi moo yor seen numéro. Ma daay woo sëñ Moussa Doye li mais ne ko na nga ñëw, ndax waa retraite. Li ma jublu mooy ñetti kuréel yi xam ne seq liggéey bi, maa uramati yow lañ jox liggéey bi, yow mi lañ wax jàppale, ndax gis nañ ne am na sooxe te Touba ci kanam ak li Sëriñ Touba la, jumtukaay Sëriñ Touba ñu ci nekk, lu ñu am moomu ci dara. Bu Sëriñ Mountakha ne na fi tey, bu ñu fi tey, ñun ñëpp Sëriñ Touba ñu bàyyi. Bi ma la wooyee nga ñëw, ma woo Sëriñ Bamba mu ñëw mooy itam ci laa woo Sëriñ Moussa Doye li ko ñëw, yéen arrêté, yéen xam terrain bi, xam jàngoro yi fi nekk ci dëkk bi, ma bëgg ngeen arrêté fu jàngoro taxaw ngeen samu ci seen baaram ne ma bang jàngoro am na fii. Bu ñu xamee jàngoro yëpp fi mu nekk ci dëkk bi, ñu jóg wut suñ ko saafara. Saafara si yow mii la ñuy Moussa, yow mi liggéey ànd yow liggéey bi. Touba ci kanam nag moom li ñuy doxee lañ bëgg leer ñëpp. Boo ngeen gisee nit ñi am ci yéen qualité, jëkk seen àll yi jox ak leeral képp la. Nit ñi képp koo xam yaa ngi gis seen kanam dee leer la yéen si diggante ñoom, koo defuñu bala fi ak koo mën a doon. Loolu na leer, leer ak bi nga leer bi nga ko bàyyi tey, bi nga ko bàyyi ëllëg. Man nag lu ñëppee leer man génn naa ci. Doomi aadama yi jël seen alal jox ñu ngir Sëriñ Tuubaa, fi ñu leen ko laaj nañ lu ñu mën nañ ko def fi ñu xam. Lii mooy sababu mooy Touba ci kanam. Bu ñu demee bay am ci kuréel yi bari ci dëkk bi, waaye bu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxaa demee ba xalaat ne Touba ci kanam kat mën naa jàppale ci maa uramati ci ndox mi ngir ñu am ci solution, du ci xaalis bi ñu yor du leen, waaye pas-pas la xool ci ñun, yaakaar ne bu ñu ko joxee, bu ñu joxee pas-pas te pas-pas lu mën amut, pas-pas boobu la Sëriñ Muntaxaa xool ci ñun, moo tax mu woote na ñëw liggéey Sëriñ Tuubaa ànd ko Sëriñ Moussa Dieng jàppale ci liggéey bi. Lii mooy sababu woote bi. Ofor Sëriñ Bamba, maa ngi sant Cheikh Fall, mais li mu wax léegi leer na nañ, xel moom daa jibluwut te dañoo wax bu xol bu wax bu jógee ci xol, ci xol lay tàbbi, waaye bu jógee ci nopp, bu jógee ci aw làmmiñ ci nopp la yem. Am loo xam ne ku dégg da ngay xam ne xel nangu na ko daal, ak lu xel nangu ak lu xel nangu dafa am. Sëriñ wax ne nit ki bu jéem lu mënut ketaa ma njëkk sonn. Kon ñun ñuy dox lu leer nañ lañ bëgg a dox. Lii yaa Sëriñ Tuubaa jox nañu ndigal, nañ fas yéene ànd ñoom, ànd ñoom ci liggéey bi. Liggéey bi dañuy ànd ci lépp lu ñu def nit ñi dañ ko xam, fu ñu dugg danañ ko xam.
Dana leer naññ. Bu ñu kenn nag jëm a indi ci benn ay ñu tëral ay procédure ay nangam nangam. Lu ñu def na dañ ko yëgal yéen ñi état bi, état kenn moo ko jiitu, ndax ñu ci état bi bokk, moo ñu ko ñooñu ambaale. Waaye nag dañuy bañ ñu dem ba ca biir tim ñu naan te élection ngoon ñu dig dig yoo xamuñ ko. Wax naa fii gars yi neen am na daje yoo xam bu leen ci demati, wax naa leen ko. Lu tax du leen ci demati? Man leen la ñuy wax duñ ko def. Tey Touba Ca Kanam lu wax da ko fas yéene def. Bu leen andee nag fekkee daje boo xam ne lu ñu dajee, lu ñu dajee duñ ko wax, lu ñu wax duñ ko def. Boo leen toppee dañu jàpp ñu yemal yéen. Te doomu aadama kaddu képp la am. Kaddu mooy dugal doomu aadama ci lislaam, mooy génn ci lislaam. Asgor bu xasee wax na ko kaddoom moom, bu moom kaddoom Touba Ca Kanam loolu mooy yëfam. Kon yéen daa fas yéene ngeen jóg liggéey Sëñ Tuubaa, woote Sëñ Tuubaa. Man nag ay tappale mun xëy ma ci, xëy ma ci connerie, xaw ma ci dem fee ak lu ngeen bañ mu leer bu ko yëg. Lu may dana leer, dana jant di gindi fi, ndax Sëñ Tuubaa rek mooy bàyyi ci fi. Sëñ Tuubaa képp ma ci bàyyi, yéen ñi moo leen ci bàyyi yéen itam. Pas-pas boobu bëgg maanaam pas-pas bi la soxla yu ci yéen, ànd ngeen ko man. Koo bokk pas-pas laa waxoon. Lii nag amu ci Samba, amu ma Demba, kenn ku ne amu ci sa wàll. Ne kenn ko jàpp yow yaa ko doxal. Habib Mbacke daal ci kanam yaay moom nit ñi, moom ma leen yilif ma fi kenn te bëgguma yilif kenn, soxla ma ko. Man ab taalibe laa fas yéene doon, ndax maa am yoon lépp jàpp Sëñ Tuubaa jëlee ko ab taalibe. Kon daal sëñ Ofor, sëñ Bamba, li ñu ñaan di ko ñaan si Moussa mi nga xam ne yow lañu teg liggéey bi ci loo soxla, ubbil buntu ci Touba Ca Kanam. Lépp loo xam ne ay moyen la te ñu war ko am, Touba Ca Kanam nangu ci. Te lu wut Sëñ Tuubaa dañu ci dimbale. Sëñ Tuubaa daa waxoon ne katabtu fi bahri anni laa amudu yadi ila nasaara abidi maa wa tiini, yadi li muxnin karimin naafiin samanin laa daraahim taati min shayatin. Waruñu taal kenn loxo, ndax lu wuti woon nañ ko am. Ndax jaamu Yàlla ak liggéey fi am, lu liggéey day am, suñ jaamu Yàlla, Yàlla dimbali. Kon maa ngi woo ñëpp ñu jaamu Yàlla góorgóorlu, te liggéey bii nañ ci sax ci tànk tubéy. Dégg nga, fas yéene ànd yéen ci loolu yi. Daanañ ump am yu daawuñ ko xam, te nit ki bu ngeen fas yéene ànd ànd leer, bu leen umpante, dellu wax dëgg, ndax wax dëgg bu yàq ànd ànd Yàlla taxutoon. Waaw, kon daal loolu laa amoon ci wax, maa leen jéggalu. Bu ngeen xëy ba te yéen toog, kenn ko jël sa temps def ko ci ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Kon sant nañ leen, gërëm leen leen. Ñu ngi leen ñaanal sëñ Abdou Diagne, waa plombier bi, yéen itam liggéey baa ngi nii rek, ndax mbirum ndox lañu wax te kenn ëpp leen ci. Sant nañ leen, gërëm leen leen. Kenn ku ne ci yéen gis nañ taxawaayam ci Sëñ Tuubaa, waaye nag kenn ku ne jàpp ne yoru Sëñ Tuubaa liggéey bi. Waaw, lii nag man amuñ sentiment, dama ko wax, digal la ma, ndigal la ma sëriñ bi jox, naa ñu jàppale ko ci, parce que dañ ci yéen jàppale kam tulaay kattan. Maa ne ko yéen ñi nga xam ne yéen a yor ndam li, ndax luñ ci liggéey suñu tur yi ñu tudd, waaye liggéey bi yéen la. Kon sant naa leen, gërëm naa leen, maa ngi ñaan Yàlla ngeen taxaw fi taxaw Sëñ Tuubaa. Waaw, kenn ko yaa xam sa bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Kon liggéey baa nga noonu ci kaw ci kanam rek. Waaw, buñ ci dellu ginnaaw mukk, nañ gës mu Yàlla. Kon muy noonu, bu ñu jógee fii tey jii, balaa màgg gi wala balaa bis yi des, da Sëñ Muntaxaa gis na am soppiku, te loolu mën naa nekk baax. Jërëjëf.
Mbokk yi, gis nga, ginnaaw bi ñu tënkee ba pare, gannaaw bi Touba ca Kanam it dégloo mbooleem ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nga xam ne ñoo yore ndox mi, Sëriñ Abibu leeralaat ne Touba ca Kanam yorul ndox mi, waaye am na ndigalu jàppale leen, ni mu amee ndigalu jàppale mbooleem kuy yëngu ci dëkk bu sell bi di Touba ak lépp lu dëkk bi yittewoo. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne fii ak màggal soriwul nag. Kon nag kenn ku nekk bàyyi xel ne mbooloo mi daje fii amul fenn ci àddina fu muy daje du Màkka. Ndakaaru gee nga xam ne toll nañ ci 4 million doomu aadama, am nañ KMS 1, am 2, am 3, taxul Ndakaaru ndox ma mat. Te lii daje fii Touba ëpp na fuuf la yeewoo fa Ndakaaru. Ñee ngi naan 5 million, ñee ngi naan 6 million. Kon nag xoddeeku balaa ngaa lakkale. Na kenn ku nekk xam ne waajal màggal bokk na ci nga faggu ay jumtuwaay yoo xam ne danga fay taataan ndox di ko denc. Ndax kat li wér te wóor mooy diggante fii ak màggal, képp ku la ne mën nañoo lijjante ba ndoxu màggal du manqué, loolu xëy na wax lu neex nit ñi la ak wax lu dalal seen xel. Waaye na kenn ku ci nekk xam ne war naa gën a yaxanalaat ndox mi. Na kenn ku ci nekk xam ne dafa war a tàbbal loxoom ci biir ndox bi, ndax kat boo ubbee sa robinet ndox may ball, na sa xel dem ci fa mu déparé ba mu yegsi, ca ka yor forage ba, ca yoon wi muy jaar, ci courant bi, ba ni muy yegsi ci sa kër. Kon nañ moytu yàq gi tey dugal sunu loxo ci biir ndox mi, te xam na nag fii ak màggal kenn ku ci nekk na waaj root teg ay bagaanam ngir lan bu màggal jotee, bu ndox manqué, moom mu fàggu woon ko bu yàgg. Ndax kat xoddeeku balaa ngaa lakkale mbokk yi, te sunu diggante màggal daanaka 2 weer képp ci des.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.